Tafa Jaxate woo nañ ko tey jii lañ ko woolu. Kenn xamul nag wala bokk xamaguñu lu tax ñu woolu ko, ndax nag li Tafa di wax dafa bari. Jombul su génnee cybercriminalité danañu xam lan la wax ci waxam yu bari, ndax wax ju mujj ji mu traité Sénégalais yépp ni ay nit yu nangam lañu, te nit yooyu ay kilifa diine bokk ci, ay kilifa aada bokk ci, ay mag bokk ci, ak ndaw ak ñu nekk ay sëriñ bokk ci. Mu ni ñoom ñoo ñii daal ñu alku lañu, ñoo woteeloo. Ndax loolu la wala du loolu, dinañ ci xam dara. Ca mit noonu Adama Gueye journaliste la, moom it dañ koo woolu woon tey jii, waaye suba la avocat moom daal wax ni ndax nañ ko woolu, est-ce que dana sot, ndax suba la samedi. Lu mu ci mën a doon daal, nañu déglu Adama biñ ko woowee, vidéo bi mu def jagleel ko Sénégalais, ñu dellu si waat.
Salaamu aleykum. Ci leen gaaw, mbir am na. Dama bëgg a wax ak askan wi. Egsi leen, maa ngi leen di xaar. Fan ngeen toll? Urgence signalée. Je souhaite vous parler que d'un moment à l'autre, je dois aller répondre à une convocation de la DIC. Waa Sénégal, di leen yëgal ne fii ma toll nii, Division des investigations criminelles du Sénégal dañ ma convoqué. Ki ma woo waxuma lan la soxla ci man, laaj naa ko ko, moo dañ ma jox rek nga ñëw. Danaa dem incha Allah, waaye dama bëgg tamit addina bi yëg ne dem naa Division investigation criminelle. Lu ñu ma laaj danaa ko fa tontu, pour que Sénégalaises ak Sénégalais ak addina bi xam ne li tax ma dem, c'est par respect pour l'état de droit, parce que j'y crois, mais j'y vais parce que sama yaakaar mooy suñ ma convoqué. Koy wax sama mbokk yi yépp, muy xalif général des Mourides, xalif général des Tidianes, chef de l'église, famille omarienne ak ku mën di doon, maa ngi leen koy yëgal. Yëgalu ma ko parce que dama tiit wala doon, mais dama yaakaar ne dangeen ko war a yëg. Lii nag Sénégal, maa ngi jéem a jot samay avocat, mais mënuma si jot kenn. Su ma amul avocat sax danaa dem. En temps normal dañ ma waroon a may ba ma am sama avocat ñu ànd ak man, mais comme ñoom c'est dans la précipitation lañ ma woo, ah, danaa dem. Léegi nag j'espère qu'un des avocats se présentera. J'espère, yaakaar naa le président de l'ordre des avocats dana désigner quelqu'un mu ñëw taxaw fa. Waaw, man nag leen rek la. Su fekkee ne nañ bëgg a noppaloo nag, erreur la. Su fekkee ne Yàlla fii la nar a jële sama bakkan, muy noonu. Waaw, que les choses soient claires. Maa ngi danaa ko wax adduna bi yëpp nag. État du Sénégal, c'est un état qui ne respecte pas le droit et qui fait la torture et qui tue. Waaw, j'avertis tout le monde.
Mi ngi noonu, dolli na ci ne buñ ko téewee nag, yéen Sénégalais yi, yéen ñëpp na ngeen génn. Wax naa ko ndey ak suñu fàllu guma la pour place de l'Obélisque ñu teel a préparé, ndax woon na ñëpp. Assane, kàddu yi daal la yëkkati, ñu fàttewal nag Tafa Jaxate woo nañ ko tey.
Waaw, am na solo soxna bu xam nga ku demee ni Moustapha Diakhaté kilifa la, di ab politicien, mais liirul Sénégal te xamul ay texte ak yooyu.
Mu ne?
Ma ne liirul Sénégal te xamul ay texte ak yooyu.
Loo tuddee liir?
Maanaam dafa am lu fi xewoon, moom da daan yëkkati kàddu di wax lu ko neex bay tudd ay baati ray ak yépp.
Waaw.
Dara fekk ko ci. Ndax lan? Loola dañ koo supprimer. Boo xoolee Baye Jaxate mi, biñ ko téyee ay plainte fekk ko fa. Siis bi dañ leen lii duma ko ci wax dara, ndax lii kat dindi nañ ko. Ay wax yu mu waxoon nag.
Daa bokkoon ci li ñu am.
Waaw, ni ko dañ ko kii. Moom Moustapha Diakhaté yi mu waxoon, wax yu ñaaw yi mu daan wax yépp, ñu bàyyi ko noonu, dañ ko raxas.
Effacé ko.
Mais biñ ko effacé ba leneen ñëw nag, ñuy tàmbali lu bees, dafa war na xam ni que lii lu bees la. Wax yooyu mu doon wax nag, keroog bañ ko raxasee ba nguur gi tàmbalee ba léegi, li mu wax loolu lépp mi ngi si table bi. Waaw.
Bu demee fekk fa lépp.
Lépp la fay fekk. Te it waxuma ne li mu wax Sénégal yi, mais li Ousmane Sonko wax weddi na ko, nee na ko loolu amul.
Ba tuddaat baat ba mu daan tudd sax.
Waaw, si Mame Mbaye Niang nee na loolu amul. Waaw, ne li mu wax Mame Mbaye Niang ay dossier, loolu dara amu si. Weddi ko weddin wu doy waar. Léegi nag xaj na dafa am profit yi nga xamante ni moom la ko Mame Mbaye Niang yónnee pour bu àggee mën na ko wane waale ak yeneen ak yeneen.
Yónnee.
Ah, weddi na ko kay, moom mi ko weddi am na ay preuve, kon lu tax mu weddi ko ak yeneen yoo xamante ni wax na ko si penc mi, yooyu bu àggee na si mën a indi ay leeral. Waaye daal dafa war a liir Sénégal, xool ba xam lii may wax ni dinaa si am preuve wala duma si am preuve, am naa si argument wala am ma si argument. Xaj na nag li mu wax lépp xaj na da si am ay preuve, li mu traité Sénégal yet xaj na da si am preuve. Kon ñu ngi koy bàyyi daal mu dem si jàmm, ñëw si jàmm, ñu ngi ko koy ñaanal. Waaye daal na liiraat Sénégal bu baax a baax, xam ba xam lan la war a mën a wax si penc mi, ndax kilifa la, te kilifaat booy wax ñoo xam ne say dooma lay seetaan ak say sët lay seetaan ak ñoo xamante ni xaj na ñu ngi lay bàyyi xel, booy wax ak ñoom war ngaa mën a wax waxin woo xamante ni xaj na problème du ci am. Mais soo waxee bu ñu ne wool na diw gën a gu tuut daan loolu mënut a ñàkk ndax li muy wax.
Man sax ñemewu ma ko wax. Loolu jaaduwut si mag.
D'accord.
Bu dee si Adama.
Adama.
Adamaat boo demee bañ naan journaliste yu mag yi nga bokk, war ngaa mën a xam moo tax journaliste yi léegi yàqu na.
Lu ko yàq?
Bu mbir xewee, donga daara bi ñëw wax si ba doyal. Bu ko neexee donga daara bi mën na see wax 3 minutes wala 4 minutes. Ñëpp d'accord ak moom. Te lam say gis lay wax.
Waaw.
Journaliste bi ñëw bu si waxee une minute am problème.
Parce que da koy garaawal.
Waaw, bu si waxee une minute ñu woolu ko.
Ko protéger, yow amulu la protéger.
Non, dama ne Déggoo ma de, man mi nga xam ne protégé.
neexee mu ne sama source du ma ko waxee. Dégg naa la de.
Ah.
Dégg naa la, yow donga daara da ngay ñëw wax ci ba xotteeku.
Waaw.
Doo am problème.
Non Non, foofa nag man ma si waxee loo xamante ni du yoon, dañ may woolu.
ñëw wax ci tuuti. Waaw.
Mooy bu si waxee loo xam ne du yoon, dañ koy woolu.
Waaw, moo tax ma ne dafa am ndëgër laay te amul.
Noonu amul ndëgër laay.
Source.
Waaw, comme ça tey jii boo gisee ñaan sama source du ma ko wax. Tey jii bu ñëwee ñun la bu la Alaaji Sa Ndiogou waxoon dara nga daal di, wala bu kenn waxoon dara kenn mu dem si yoon, moom Adama Gaye mi bu demee si yoon ñu ne ko li nga wax nii kan moo la ko wax, mu ne kooku du ma ko wax, sama source la. Am na si droit, mais après dañ ko dugal si kaso bi, mu toog fa ak source am.
Waaw, tëdd penam.
Waaw, tëdd penam ak source am. Moo tax source daanaka njariñ la bëriwul.
Loo jàpp ni kon moo tax donga daara bi wax du am jafe-jafe?
Donga daara bi wax day utiliser xelam, xam ne lii may wax nii kat ginnaaw téewuma si lu dëgër, naa xam nan laa siy waxee. Mais ñoom buñ toogee di wax pour ñun reconnaître seenu journaliste yi ak bokkuñu ak dongay daara yi, il faut que ñu jéem a diju toog bu dëgër, te xamuñu ne fi ñu toog ab ban la bu ñuy def nii di taraxis di dem. Moo tax kon ñoom it nañu sóoraale lu bari, te moom mii du jóg tribunal, na moytu loolu.
Na ba?
Na moytu loolu, du jóg tribunal, waaw. Ngañ ga lay na mu dem fa.
Dafa mel ni keroog maa ngi yow ak Sa Ndiogou suñu audience bi.
Waaw.
Fekkoon nañ ko fa.
Fekkoon nga ko fa te moo keneen la. Waaw, dëgg da ngaa war a bàyyi loolu. Del bàyyi suñu audience, ñun amuñu audience. Sa audience bi ngay wax. Fu ñu toog rek nga naan suñu audience, suñu audience, suñu audience bi. Sa audience bi ngay wax.
Assane.
Del wax sa audience bi.
No Assane ay. Assane nee na ko fekkoon ko ko fa. Assane.
Ah déet.
Assane Assane fekkoon ko ko fa rek doy na.
moom Waaw.
Loolu rek doy na.
Waaw kay, fekkoon nga ko
Non, loolu parce que loolu dama ko fàttewoon na lu nettali Sénégal. Nan la ñuy àndee dem. Am ku ma woo, ma ne ko woowaat ma, maa ngi nii tribunal suñu audience bi. Sa Ndiogou ni ma nga ne lan sa audience.
Sa audience fekkoon nga ko fa yow. Yow yaa ko fekkoon.
Ñoo ko fa fekkoon.
Non, yow yaa ko fa fekkoon.
Waaw, kon daal bari na ay plaignants.
Waaw, na bàyyi plaignants yi, kilifa la. Te mag la te yoon na journaliste, te man gis naa ñu plainte yu bari mi ngi dem di wuy ji, jàmm ni ci waam fu ñu ko woo dina wuy ji. Bu demee wax ni ah lii kat fii laa ko gisee wala lii laa ko yaakaare woon. Mais lii ñu ko woo nii, lan moo tax muy woo kilifa yi diine yi, di woo Sénégalais yi, ak naan nañ ma dimbali may ma ba ma jot sama avocat, maa ngi koy woo mënu ma koo jot. Am na lu mu si tiit.
Jàppoo ñaaw njort ci kàddu bi yëkkatoon ci Fatou Moustapha Diop, parce que dégg naa wax na ci ba xaabaabal de.
Ah, wax na Ah, wax na si ba doyal de, waaye xañ na man daal tiit na si daal.
Moustapha Ba, Moustapha Ba.
Par rapport ak yeneen wuy ji.
Parce que avocat yi nanguñ koo jël.
Ah, avocat yi nag dañ ko war a jël.
Vraiment.
Nañ ko jël wuyu ko, dem jàppale ji ko. Ñu ngi koy ñaanal ñoom ñëpp daal, ñu ngi leen ñaanal lépp sedd, ñëpp delluwaat seen jàmm ak seen salaam, waaye nag ñu xam li ñuy wax bu baax.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf. Da ngay dof dof.
Fekk nga ko.
Ma fekkoon nga ko fa.
Fekk nga ko fa.
Ndiogou.
Waaw.
Tafa, wax dëgg Yàlla, démb bi ñu ko convoqué, dama gis ñu bari di jubilé naan yeex na, yeex na. Maa ngi gis sax maam ku mel ni maam Biram nee na Tafa lu ñaaw li mu dëkkee wax, buñ ko arrêté wul moom jëratul ñuy jàpp kenn Sénégal. Ndax nag wax dëgg Yàlla, mag mu toog di tudd ay xale, donte ne ay xale lañ, mais dafa am ay ndombal tànk ñu yor, di tudd seeni nangam naan dañuy nangam di ko jaar ci digg ba. Loolu dafa merloo woon képp koo xam ni sax bokk woon ci régime bi te bëgg lu baax. Ndax suñuy valeur loolu la woon, saaga mag baaxul. Léegi nag woo nañ ko, ñu ngi xaar, mais Adama moom wax na, woo na kilifa diine yi, nee na buñ ko jàppee ne Sénégal yëpp toog kii, buñ ko fanaan loo na Sénégal gépp génn.
Waaw.
Waaw.
Waaw, xam nga Adama Gaye moom li mu wax, xam naa ni peut-être dafa dérapé na, parce que dafa am loo xamante ni bii loo nekk nekk journaliste it, peut-être am na yoo xam ne war nga ci def attention tuuti. Rawatina loo xamante ni mi ngi ci loxoy yoon.
Effectivement.
Nga bëgg ci waxee nen ni jaaduwul, parce que nit ñaa ngi ci ay enquête. Waaw, nit ñaa ngi ci ay enquête. Tey jii boo toogee di wax day mel ni ñay liggéey dafa mel ni defuñu seen liggéey.
Te ñu ngi ci seen liggéey, ñi ngi xool ni nga xamante ni bi noonu lañ koy defee, mais boo ñëwee xaabaabal ci yenn yi, peut-être mën nañ la woo bu fekkente ni bi da nga caa xam luñ ca xamut. Ñu ne la gën ñoo leeralal parce que fi nga yegg peut-être ñun yeggseeguñu fi. Te dafa mel ni yow am na foo xamante ni bi yaa nga fa.
Si.
Waaw, parce que bu fekkente ni bi damay xool yoonu kii bi jekki-jekki waaja nekk Dakar naan fii am na lii ak laag lële te man yeggseeguma.
Waaw.
Jar na ma laaj ko ba xam.
Dégg naa.
Ndax moom lan la xam ci diggante bi loo xamante bi peut-être yeggaguma fa, peut-être loolu lañ koy doyee. Comme que de Waaw, comme que demagul.
Moom Adama.
Waaye peut-être bu demee dañ ko laaj.
Ba xam lan la.
Waaw, parce que bu fekkee ne dafa am lu mu xam, mu xamle ko, parce que wax dëgg fa Yàlla ñi ngi ci enquête bi, gaa ngi ci, ñi ngi ci enquête bi.
Léegi lu tax demagul rek ni buñ ma fanaandoo génn leen?
Waaw, xam nga, waaw, non, yooyu yëpp non, xam nga Adama Gaye moom mënta génn kenn.
Ah.
Donc loolu Non, bon, waxuma ne amuti mbokk, mais.
Amuti mbokk. Ah, yaa fi des ay mbokk kat.
Waaw, mais xam nga, bon, comme que mais mënta génn kenn waaw. Adama Gaye moom wax dëgg fa Yàlla, parce que dégg nga ko, dégg naa booy yi sax nee nañ ko noo ñuy bloqué ñuy partagé.
Ok.
Xam nga moom Da doon partagé booy yi, dégg naa kii laa dégg mu koy wax sànq ndaya.
Bloqué fan?
Dégg naa da doon bloqué Booy yi koy wax lu ko naqari ba noppi bëgg booy yi partagé léegi naan partage.
Booy. Ok.
Waaw, Moussa Diakhaté nag, nguur gi dafa falu, Moussa Diakhaté taxaw ne day former armée bu xeex ak nguur gi.
Waaw, ba limoon ay nit.
Lim ay nitam, nit ñooñu mu limoon nag ba tey gis nañ seen taxawaay. Depuis que nguur gi falu ba nëga ni lii nga xamante ni bii mi ngi koy wax, am na ñoo xamante ni bi ci bataillon bi lañ bokk, ñu ngi wax même waxi jëmale ko nguur gi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne même buñ ko waxul it dañuy wuti ji ay invité yu leen koy waxal.
Waaw, dégg naa la.
Donc il faut que tamit loolu dakk, parce que nag mënuñu fal ay nit saa yoo xëyee di leen saaga te ñu ëpp ci réew mi. Bu la nit ñooñu réglé wut, loolu mooy wane ni nit ñi kon jàpp nañ ni yoon dana def liggéeyam, yoon mi ngi fi.
Mi ngi
Parce que nag am na loo xamante ni bi nit ñooñu mënoon nañ ko dañ koy régler.
Xool ki ëpp majorité ci dëkk bi.
Parce que ki ëpp majorité ci réew mi ngay xëy di ko saaga du sécurité sax ci yow. Rawatina koo xamante ni nit ñi toll nañ fenn fi ci moom. Saa yoo xëyee yaa ngi jël wax ju ñaaw di ko jëmale ci ñoom.
Ak peuple bi sax des fois.
Yaa ngi dégg, yamatoo foofu nga bëgg a jël askan wi yépp di leen saaga, di leen wax wax joo xamante ni bi wax joo maanaam képp koo xam ni voteel nga ñii nga wax leen wax ju ñaaw. Donc Moustapha Diakhaté ak équipe am bi mu woowoon ñi mu tuddoon.
Équipe bi rasoon nañ, am na ko ñu génn.
Kon ma jógee.
Am na ko génn.
Waaw, équipe bi daal en tout cas.
Équipe bi am na ñu génn de léegi.
Am na, mais ñoo yam li ñu doon liggéey rek, liggéey bi travail moom tàmbali woon na. Ak tamit xool équipe bi ndax dafa am ku koy financé wala dara, parce que boo jëlee benn bataillon yooyu yëpp il faut càmbar ko.
Ba xam kan moo ne ci ginnaaw.
Waaw, ba xam kan moo nekk ci ginnaaw équipe bi. Parce que moom bi nguur gi daanoo dafa lim ay nit ne ñii nañ leen jàkkaarloog ñii. Waaw, te jàkkaarloog ñii amul benn argument bu dul saaga. Mag moo xamante ni amul benn argument bu dul saaga. Yow di saaga gone goo xamante bi yaa ngi koy saaga faalewu la. Nga mag ko fop.
Wallaay mën koo
dëkk di ko saaga. Faalewu la. Nga war a rus.
Nga dëgg de.
Donc lii nga xamante ni moo ki boo gisee booy di jubileeg yooyu tamit, parce que man wax dëgg fa Yàlla Moussa Diakhaté dama koy déglu sama xol bi di tàng.
Kon lii séntu woon nga ko?
Ah waaw, lii moom ñëpp ko séntu.
Man su ma ko daan dégg yow sa xol day tàng xam nga, mais man su ma ko masaan gis ci écran damay tiit.
Waaw, ah vraiment.
Parce que wax yi muy wax.
Parce que xam nga dafa am yoo xamante bi dafa jaaduwut. Fekk koo xamante ni amut argument saaga la am nga koy invité ci plateau, loolu moo njëkkut a jaadu. Moussa Diakhaté kenn waru ko woon a invité.
Ki koy invité de loolu ab laaj.
Waruñu ko invité di ko teg ci plateau. Xam nga tamit pareen saa yi nag wax dëgg fa Yàlla son yi mën nañu waxante dëgg, mais yenn chaînes yi ay caaxaan lañ nekkee quoi.
Parce que moom du wax ci économie, du wax ci éducation bi, du wax ci mbay mi, du wax ci càmm gi, du wax ci lenn.
waxut ci dara lu dul Daf cee xam dara.
Saaga rek.
Xamut ci yooyu yëpp dara.
Da ngaa mës a dégg muy wax ci loolu?
Xamut ci dara.
Du ci wax dara.
Xamut ci dara.
Njàng mi, mbay mi, développement mukk.
Waaw, xam nga.
Saaga rek.
Am na loo xamante ni bi tamit jaaduwut ñoo loolu kooku loo koy invité di ko teg ci plateau, teg ko ci plateau pour mu waxal la wax ju rëy.
Te ba pare Te ba pare Alaaji, li ma jaaxal, paa bi jaayatul, maanaam bu dee ci vue.
nga xëy tiitre ko. Waaw.
Amul public bu war a tax nit ki di ko invité. Maanaam jaayul ci internet bi léegi lu tax?
Nag di ko invité ci ay question.
Saa yoo xëyee yaa ngi wax wax yoo xamante ni bii wax yu doy waar la vraiment.
Mais li mu wax noonu sécurité bi dëgg la de, comme ça kuy saaga amut sécurité. Démb damaa gis benn vidéo ak kër mbooloo mbedd fees dell, ma yaakaar ab sàcc daw dugg foofu, ñu ne daa am ko saaga Sonko, mi ngi fi ñu làq si biir kër gi.
Waaw.
Kër gi fees dell, gaa yi wër kër gi.
Dakar fii.
Non, vidéo dama ko gis nii, xuma am waaye na comme déet ñaan daa saaga
Waaw, xam nga nag waaw noonu.
Non, c'est que gis nga sooy bu état bi daal liñ doon laaj yëpp jox nañ leen ko.
Sonko waaye mi ngi si biir kër gi, ñaan daa saaga Sonko te mi ngi si biir kër gi ñu làq ko.
Laaj nañ, jox nañ leen président Diomaye Faye mooy président. Laaj nañ assemblée, jox nañ leen ko. Il faut que nag état bi tamit daa dee am dogal yoo xam ne da koy jël. Parce que yii ñuy seetaan ci pénc bi warta am.
Waaye démocratie bu ko fàtte, démocratie.
Démocratie waxuñu la ngay saaga nit ñi nga naan démocratie. Démocratie mooy saaga nit.
Démocratie Ah mooy wax lu la neex.
Macky Sall nekku fi ngay wax say xalaat di joxe say gis-gis.
Non ma
Waaw, man balaa bëgg dee ñu naan nit ñi dañ leen di tere wax.
Waaw, loolu mooy liberté.
Yow nit ñi
non démocratie
Kenn terewu leen a wax.
yow yaa ngi wax de, saa yoo xëyee yaa ngi wax.
Nit ñaa ngi wax. Mën ngaa bañ a ànd ak ñoom argumentaire li ngay wax. Mais boo jógee rek yaa ngi saaga nit ñi. Li ngay wax mën nga ne bon ànduma ak état bi ci wàllu mbay bi, ñu ne la lan nga ne lii ak lii, nga teg ay kii wax ne lii ak lii ànduma ci, lii ak lii jaaduwut. Bu fekkente ni bi am na koo xam ne jalgati na te nga am ci preuve, nga taxaw ne diw def na lii ak lii, nañ def lii ak lii, comprendre loolu luy dimbali nguur gi la sax. Du dëgg. Parce que nguur gu normal bu fekkente ni bi am na yoo bañ nañ ko ba président wax ni lanceur d'alerte et cetera nan lañ def pour sax aar leen. Nga xamante ni bu ñu gisee yenn jubat yi ñu daal di koy loolu. Waxuñu la ñi ànd ak ñoom ñëpp a jub, mais tànn nga ñoo xamante ni bi yow gis nga ni ñii kat bi ngay wax ne Ousmane Sonko mii da nga ko tànn, c'est parce que da nga gis ni jub na.
Si.
Nga ne moom ngay kii. Bi mu lay tànnal it daf laa seetal ku mel ni moom, koo xam ne dane moom a gën a jub. Du dëgg.
Waaw.
Ñoom nag mën nañoo tànn ku mel ni man ma ñëw jubadi. Loolu du yàq ci seen ak njub dara. Mais man ci sama jëm bopp bu ma waxee ne man maa jubadi, Assane gis ma ni maa ngi ci njubadi mu yoole ma, c'est bien. Bu ko defee yoon def li nga xamante ne bi moom la war a def.
Vraiment.
Mais yow amoo fenn foo xam ne yaa ngi fay critiquer gars yi lu dul taxaw nekk ci ay détails ba nëga ni maanaam moom dafa takk quoi, maanaam dafa mel ni li xew xamu ci dara, bëgg ñoo delloo ci jamonoy 2021, ñun romb nañ foofu. Président Diomaye lañ wax, président ministre Ousmane Sonko, assemblée nationale bi Pastef fa ko yor, point. Léegi nag lii la ñu teg comme projet, loo ciy critiquer, critiquer ko. Mën nga critiquer ne lii ak lii, lii doxut, lii ak lii, lii lañ ñu waxoon, lii doxut. Loolu ña nga xam ne ñoo ko yore joxe ay explication lan moo tax yëf yi kale, lan moo tax doxut ak yooyu, du dëgg. Loolu mooy li nga xam ne mooy débat boo xam ne amal na njariñ réew mi.
D'accord.
Waaye magum jëm boo toogee topp ay xale di wax wax ju ñaaw, saaga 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 ba kañ? Quand même soyez sérieux quand même.
Mi ngi noonu ñoo koy def daal ci internet beeg télé yi bari na, am na ñu recruter ci ay télé saa suñu waxee dendale premier ministre bi ak ay saaga yooyu yëpp daal gars yi nee nañu woon bu ñu paree
Non, yooyu yëpp dafa ne na
Ah yooyu yëpp nag ñu ngi dajale seen vidéo de, man mi baax na ma, ñoom ñëpp ñu ngi dajale seen vidéo de.
dana dakk.
Nañ dajale vidéo yëpp parce que ñoom ñëpp doo leen fi wax.
Waaw, da ngay xëy nga ñëw ñu woo la teg ab ñëpp tout.
Ba ci suñ mbokk Bawol Bawol bi. Ah way, yëguñu ko.
Yëguñu ko nag, mais ñoom ñëpp seeni vidéo nga fa. Da ngay xëy ñëw wala ni la vidéo yii yaa ko wax bi nguur gi faloog léegi.
Waaw
Waaw.
Boo nee lii kat am na xam dañ ne woon mu naan lii ba ma ko waxee booba gara kii nañ ko, dindi nañ ko. Mais lu bees li dañ naan la tàmbalee fii ba fii yii nga wax nii lu tax nga wax.
waaw, bi ñu jàppee Bougane am na ku ma ci gisoon ca kii booba ci la bokk.
Ñoom ñëpp seeni vidéo jël gaa yi jël nañ ko.
D'accord, waaw, yooyu ñoom parce que tamit ñun xam nga ñun ñaata at ñu ngi fii di wax, est-ce que dañoo mas a xëy saaga fi kenn?
Waaw, kon nañ si bàyyi xel rek.
Mais dañuy wax sa xalaat bu Bougane ba defee dara su ma ci àndul ma ne ko ah lii ànduma ci.
Son bu du saaga nit ñi moo tax nit ñi di la seetaan, nit ñaa ngi ñuy seetaan ñun.
Vraiment vraiment kenn dëgg la de.
Saaga nañ fi kenn? Saaga wuñu fi kenn. Et pourtant nit ñaa ngi lay bàyyi xel di la seetaan.
Vraiment wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ah, bañ ko ba public bi commentaire sax daanaka duñu saaga, amul ñuy saaga.
Déedéet déedéet déedéet, li nga ciy gis yu mel noonu bariwul
Ah, donc nit ñi mën naa baax, mën ngaa def lu baax ba pare nit ñi di la bàyyi xel.
vraiment.
Ah, waaye il faut daal yow.
Mais est-ce que kii def loolu moom la, est-ce que moom la? Parce que des fois nga gis nit ko xam da nga naan est-ce que kii nit ki la.
Waaw, yaa xam xaw ma ndax nit ki la wala nit ki la, waaye ku dem ba jàkkaarloog enquêteur yële ñu ne la yaa daggaloon fii, nga naan daggal yi daaw la.
D'accord. Macha Allah.
Gaa yi ko tàngalaat. Ñun tuumaalal nañu sax, tuumaalal nañu fi di.
Gars yi ko téye.
Xam nga yëgu waaye ñaan ñoo waas de.
Waaw, mais ku mel ne Adama moom saa ngi koy wax moom keroog même suñu audience ba ñëw na, maanaam dafa bari ay affaire daal.
Gaa yi ne
Ah waaw, sa audience ba kañ ñëwoon na fa.
waaw ñëwoon na sa audience ba de.
Macha Allah.
Tase ngeen fa.
Ay Yàlla alaaj suñu audience
Maa ko tase ngeen fa.
Daa tase ngeen fa.
La Assane wax kay
Alaaj fii audience la.
Non, taa tase ngeen.
Gaa yi wax ñaan vidéo yi yàgg na, solution ko tegaat. Gaa yi dañ koy wax foofa sax, solution ko dugalaat.
Modou, gars yi dañuy font ñu dem salle bi fees. Saani ma demal, ma ne ko na leen dem, ñun lañ woo. Saani ma yow lañ woo.
Yow lañ woo kat, ah wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi day na waar, yow lañ woo.